Ndax ndox moomu gaa yi naanoon te glace ga nekk ci, ndax mën nga ko dellu si waat, indi waat ko, génne ko ci ndox mi fi nekk, formé waat ko nam mu meloon, delloo ko ca frigo ba? Ku ko man? Ku ko mënul mën a doon di bàyyi te du ma sa am mukk. Jamono lenn laa rek ci bàyyi, ku nekk lenn ngay doon ci Baay Ñas. Bañ na ba dafa leer, bàyyi la indi na alal ju bëri, dem na bàyyi na ko fi, miraas ma daw na te du taxaw ba mukk. Ruux bu ñëw rek da ngay jël sa wàll ne bàyyi. Boo góorgóorloo li nga doon ci bàyyi nag, yaay góorgóorlu ba multiplier doon ay milliards. Soo jotee ci bàyyi nag, yaay yaafus ba ñàkk ko, mooy keroog ba nga fëggee sa dënn, man maa di Yàlla, jot nga sa wàll. Kooku mooy Baay Ñas. Danaay wax ne taalibe yi na ngeen yeewu te am xel ak xalaat. Bëri na leen ni muqaddam ci man ni mel ni man ay nguru lañu. Nguru nag day ñëw dëkk ci sa biir kër, nga am doom, du am doom, mu dem wuti doomu jaambur ñëw def ko doom. Mooy muqaddam buy woote baay, bëgg a woote baay ci biir baay, am lu baay amul ci biir baay, mënut a nekk. Nguru day fekk doomu jaambur soppi ko def ko doom. Nu lay def loolu moo xaal la, moo tax dundam du yàgg. Bokk na ñu gën a ñanaaw yu gën a gàtt fan ci àdduna. Moo tax léeg-léeg mu jël benn di ko soppi mu dee. Boo tojee am nguur tey, yaa ngi fay fekk muy dee moo ëpp yuy dund. Moo tax taali yu bëri dañuy dee, seen ruux dee na, dee xaat na ci seen jëmm. Boo jàkkaarloo ak ñoom rek xam ne da nga gis ne ñii nuuru rabbaani nekkatu ci ñoom, parce que danoo wax lu nu wartu wax, woote lu nu wartu woote, def lu nu wartu def. Xam nga lay nooflaay ba nekkal ab jaamab Yàlla, lay nooflaay ba nekkal doomu aadama, lay neexlaay ba bëggal bàyyi noppalu. Ah, kon lii mooy mbir. Mooy lan? Mooy bëgg Yàlla, nangoo liggéey, tey jaamu Yàlla, tey fonk suñuy wajur ak suñuy dëkkandoo, am yar, am teggin, am maanute ci jaamu Yàlla. Lépp lu nga bëggal sa bopp nga bëggal ko doomu aadama yi, am fulla ak fayda, gëm sa bopp, xam ne kenn bindu la, Yàlla la bind. Moo la indi si suuf ne la jaamu ma, moo si yor sa yëngatu, moo yor sa dal, moo yor sa guddi, moo yor sa bëccëg, moo yor sa am, moo yor sa ñàkk. Looloo nga ngay yëngatu, looloo tax bàyyi ñëw dëgëral la ko pour yeexal la ko ci sa xol bi, jëmbat ko ci, saxal si sa ruux gi pour nga mën a dem ci Yàlla. Mawlana Cheikh Ibrahim dañoo goreel te dindi na boppam tuuma kasa jàngoro. Wax na ne man li ma leen digal laa man ci yéen, tey man ci loolu laa nekk. Mënuma gisuma dayam képp kemt lay kàttan ku mën a dem la sa Yàlla di ko tibb di may kenn. Lii la bàyyi santaane. Mu ne ku bëgg a ji da ngay ruuj, ku bëgg a góob da ngay bay. Waaye toog rek di wax di wax di wax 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 amul benn njariñ. Nan leen jëf. Man lii laa leen di woo, te lii laa leen di yee, te lii laay waxante ak yéen. Ndax danaa daw ba yomal xiyaam ñi daje, kenn ku ne yaa laytanii lam attaxiz fulaanan xaliilan. Bu doon démb tey du ma jël bay demba def ko xaritu ci ñi dem ci Yàlla, ndax xat adallanii kasiiran moo ma réeral ci lu bëri. Te muqaddimi Sénégal yi lu si bëri mun na di dundee. Lan moo ko waral? Poos. Waaye dama ne ku xëyut gontoo, sa xel mi sa xalaat bi day daw di wër rek na amee poos bi. Waaw, loo xam ci ku xëyut gontoo te bara gaare 4x4? Loo xam ci ku xëyut gontoo te bëgg a tabax étage? Loo xam si ku xëyut gontoo te bëgg a yor ñeenti jabar? Waaye loo xam si ku xëyut gontoo te dépassam dara du manqué? Waaye fan la koy jëlee ak nan lay def ba jëli ko am ko? Léeg-léeg nga daje taale mën a ma jox ma sirub xaalis. Lan mooy sirub xaalis? Sàcc. Sëriñ su bëri dañuy sàcc, sàcc la ñuy def, sàcc. Parce que sirub xaalis du dara. Bu nangoo raw aanam sa yaati mooy ñëw fi nga toog mu tàggat bi ay doomu aadama fu dugg ko far force mu jox la alal te du ko yëg sax, du ko neex. Léeg-léeg nga dégg ñu ne waa ji dafa joxe alal te xamul ku ko jox. Léeg-léeg nga sarsi boo borom bitig ba mu dem yàgg di am mën a am bénéfice 50 000 di dépense 5000 daanu. Ku koy daane? Dara daanu ko lu sëriñ yi si kër gi. Xëyun gontul nag jàng. Nit day baax ba mu yàgg seytaan dugg ko, soppi ko seytaane. Te seen njëlbeen nag mbaax rek lan woote woon nag, waaye dañuy dem ba mu yàgg na bakkan dugg.
Dara su fi yànke bu mag ba dem ci àll ba beru, buur bi jabar ji doom ji dof mu jox di ko faj. Seytaane di këll ko côté bu nekk na mënu si moom dara. Mu fexe nag, fexe, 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 di ko fexe ba mu seen ndaw si, mu naan loo ko sàngara, mu am doom, mu rey ko. Dem ba pare kalaame waat ko buur ba nag, nekk sa doom ja dofoon nga doxoon sëriñ bi di ko faj, waaw doo ko ko laaj. Pédagogue sëriñ si buur woo ko ba mu ñëw laaj ko ne ko ana sa benn, mu ne rawaan yi ko daan daane ñoo ko yóbbu, waaye danañ ko indi. Seytaan ne ko waxu dëgg de, day fen de, da ko rey, gas na ko suul béréb sàngam, maa ko doon ko suul, amoon na doom sax. Ak gaa yi jël loj ko, salab ko si garab gi ba war koo dóor bal mu dee. Seytaan naaw ba toll noonu ne ko man rek maa la fi mën a xettali. Mu ne ngir lan nu ma la noo may xettale fii? Mu ne xanaa nga sujjóotal ma. Te inna laa yaxfir sunuba jamii'an, la yaxfir, inna laa laa yaxfir an yushraka bihi wa yaxfir maa duuna zaalika. Yàlla dana jéggale bàkkaar bu nekk ba mu des bàkkaar bokkaale. Mu ne ko loolu rek la, ay loolu yomb na, daal di koy sujjóotal. Mu daal di koy xaqataay, romb ko, naka ñaw li ma bëggoon am naa ko, topp na la ay siècle, at ati at, mënuma laa yàqal. Kon na leen bay xel daa iman, muy sëriñ bi, muy taalibe, muy jullit bu mën a doon, waxtu wa nga tegee ci yoon mbaax rek seytaane nga topp ba baa mel ne yàqal. Moo tax léegi day dugg jigéen si néegam sëy mu jub lool, baax lool, dana ko dikkee côté bu nekk, dana ko feeñoo sax si melo doomu aadama di wax ak moom si biir néegu sëy ba yàqal ko néegam sëy. Nga yor jabar, léeg-léeg mu dugg la ba yàqal sa kër. Nga am taalibe, mu dugg la ba yàqal la sa taalibe. Nga nekk ab sëriñ, mu dugg la ba yàqal la sa sëriñ. Xoolal fi mu jëgu sëriñ bi de, te benn bañ na ko ba dafa génnee ko woon dëkk ba ber sa jàkkaam, kenn du fa dem. Mais ba mu ko bëggee yàqal rek fii la jaar, dafa dof loo doomi sëriñ bi, lu toon buur bi, ñi fexe ba mu jox ko ko, ñi fexe ba mu def loo ko lii. Bi nga xamee ne sujootal na ko nag, mu ne ko alhamdulilah, sant yàqu nga, def nga tooxi doon nga xam ne Yàlla du la ko jégal te bu mukk. Naan nga sàngara boo si yemoon Yàlla jéggal la, njaaloo nga boo si yemoon Yàlla jéggal la, rey nga nit boo si yemoon Yàlla jéggal la, waaye bokkaale dem naa wan ko gannaaw, gaa yi salab ko mu dee. Kon ñu béy suñu xel ci àdduna ni muy doxee, tey dawal suñu xalaat. Yàlla daf ñoo may ñaari wajur yoo xam ne duñ dee fii ñu ngi dund, dañuy ànd ak ñoom fii ñu ngi dund. Yàlla may ñu xel ak xalaat, dina wax ne lépp position boo taxaw jiitale sa xel ak sa xalaat, analyse ko lan la si Yàlla wax ak lan la si Yàlla gërëm ak lu si gërëm ci say jëflante ak doomu aadama yi ak sa diggante ak borom bi subhanahu wa taala ak sa bopp. Ndax ñii rek mooy jëriñ, mooy doomu aadama, sa diggante ak Yàlla ak sa diggante ak doomu aadama ak sa bopp. Ci tey jii nga mën a jëriñu sa àdduna gu neex, sa ëllëg nga mën a jëriñu sa àllaaxira bu neex. Te waxtu mu nekk rek day rafetal sa diggante ak borom bi, tey rafetal sa diggante ak doomu aadama yi, tey rafetal sa diggante sa bopp. Soo bëggee mu mat nag, na nga góorgóorlu ci li nga xam ne mooy baas bi muy iman. Yonent sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne laa yakmul imaanu abdi hatta yuhibbu li axiihi maa yuhibbu li nafsi. Mu ne jaam bi ngëmam du mat mukk ndare la mu bëggal boppam da koy bëggal jaamu Yàlla yi. Waaye li ma bëgg man rek maa koy bëgg, du ma ko bëggal jaamu Yàlla yi. Maa war a am, maa war a man, maa war a xam, déedéet. Boo bëggee nekk saalix, da ngay nekk jërmi yërmaane ci kaw doomu aadama yi, ñàkkal ñëpp am, nga doyloo Yàlla. Na ñëpp xam, na ñëpp man, koo dajeeg rek jox ko mbëggeel gi nga bëgg sa bopp, yëg-yëg bi nga yëg sa bopp, lépp li nga yéene sa bopp rek, koo dajale yéene ko, moo xam koo xam ak ko xamul, atta ba si chrétien, mais nag mi daa fu ne Yàlla rek. Wax naa léegi sa gannaaw ne yéen sala dafa wax ne lépp lu tooy te am xol rek day dund rek tiyaa banque sa. Ñu jox si benn exemplaire. Benn jaamu Yàlla dafay dox ne ko nekk kàccoor ba gis benn teen, mu naan ci teen bi di génn, gis xaj bi yàlla di wër teen bi te munta naan. Mu tànk si aw dàllam nandal xaj bi, xaj bi naan ba màndi, ci la dugg aljanna. Asi ndaw di topp ko, muus mi sonal ko, mu yeew ko, fàtte ko jox lekk ak naan ba muus ma dee, ci la dugg sawara. Waxtu yu sala sax dafa lépp luy tooy lu ko rek tiyaa banque. Kon ñu ngi leen di ndokkeel, di leen baalu ak ci jotaay bi. Bëggoon na mu gudd te yaatu te neex te kàddu yi gën a dal te mën ñoo jëriñee, waaye fa tabaarakallaa gis nga li la Yàlla dogal. Xanaa da ngeen ñuy baal ci kàddu yi nga xam ne ni ñu ko waxee waruñ ko ko waxee, bu jubee ci yéen la, waaye bu dëngee ci man jaamu Yàlla bu tuuti bu xeeb bi.
Man daal maa ngi leen woo ci kalimatu laa ilaha illallah. Taxalaw ila kalimati sawaan baynana an laa na'buda illallah. Ñëw leen ñu ànd ci baatub laa ilaha illallah, buñ jaamu kenn ku ci, buñ ragal kenn ku ci Yàlla, buñ yaakaar kenn ku ci Yàlla, buñ topp kenn ku ci Yàlla, buñ wóoru kenn ku ci Yàlla, buñ ndëxarloo kenn ku ci Yàlla. Suñ lépp nañ koy joxe jox ko Yàlla. Looloo tax mission yi di ñëw ba si Mawlana Cheikh Ibrahim. Cheikh Ibrahim di jaam Yàlla bu set bu sell, Seexu Tijaan noonu, yonent bi noonu. Danay faral di wax ne yonent bi kenn du ko jaamu, Seexu Tijaan kenn du ko jaamu, Baay Ñas kenn du ko jaamu. Da ngeen leen bëgg te roy leen. Yàlla rek mooy yooyu jaamu, moom moom ndigal, moom moom tere. Kon nan xam loolu te yóbbaale ko, tey sellal suñu jëf, sellal suñuy wax, tey sellal suñu melokaan mu rafet. Bu ko defee duntumal Mawlana Cheikh Ibrahim, ndax moom mbiram yépp mat na, rafet na, leer na, taar la, xeetu bànneex la si xeeti bànneex yi. Soo doyloo bàyyi te gëm bàyyi te di ko doxee, da ngay mujj doon moom di bàyyi, ndax da ngay nekk jëm yermaane ci kaw suuf, bu boobaa ci ngay nekk bàyyi. Moo tax muqaddam yu bëri am na responsabilité. Muqaddam bu nekk war nga fuglu bàyyi ngir nga doon bàyyi. Yaay bàyyi, ndax garaat bi nga takkal, yaa am sañ-sañ joxe wurdu, yaa am sañ joxe tarbiya, yaa am sañ bu ñëpp toogee ñu ne muqaddam ba ñëw na. Mais xoolal garaat bu rëy bu neex bu daraja bu màgg boobu ñu jox la ko ba pare, ngay génnee ki la ko takkal nga koy kalkalee di jéem a benn dugg ci boppam pare bëgg roccee ko tu naan man la. Waaye duggal ci biir rek ba noonu ko moo gën ngay génnaan di nekkal leneen, da ngay perte, amul njëriñ. Man de noflaay bi ñaanal leen ma nekk taalibe, taalibe boo xam ne bu ma xëyee li jëm sama si dépense ñëw toog faydu ba mag baa ngoog mooy sa njaboot gi la sa topp nag faydu mazaaya la pour dimbale taawuna ala birri wa taqwa wala taawuna ala ismi wal udwan, mooy dimbale jaamu Yàlla yi nga xam ne lab nan ci péeb Yàlla ba nga labbi leen, génne leen, dellu si leen, ñi xam seen bopp, xam seen borom, xam seen mbokk. Yenn Yàlla boole ñu dimbale. Ñu leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Gërëm nañ ñëpp.